Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, jëmm yi nga xam ni ay jullit leen, yonent bi alayhi salaatu wasalaam gën a leen seen wajur, wajur yonent bi gën a leen seen wajur ñoom. Ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Si tënk, jëmm jooju nga wax xam ni wax na muy Moustapha Diakhaté, kenn xamul jullit la, kenn xamul yéefar la, ngir kàddum gu ñaaw gi. Kii bu fekkoon ne ñu ngi àtte islamique tey jii fii si Sénégal, moom bakkanam du ko fekk, ndax dafa ŋàññi deret yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tuutal leen. Waaye nag waxtu ñu toll dafa mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam amul kenn ku ko kaasal fii si Sénégal. Dee déglu mbir mi, ñi gën a néew ay kàddu ñooy wax, waaye suñu borom moom nam ko aaree woon ba mu ganee àdduna si digg noonu, nu ko raw la koy aaree si waxtu yi. Te lii la koy xamal moom Moustapha, dangaa war a gaalu alku bi nga waree gaalu alku gi kenn xamul foo jëm, nga daal di jaar ak gaal gi si digg géej gi. Bi nga demee ba sa digg géej gi duusi jóg fëkk, taw bi sóob, ngelaw li tàmbali yëngu yi dal foofu, ku fa nekk rek alku nga gën a jege isama génnat, yaa ngi si biir gaal googu. Te li la mën a xettalee de bokk na si mooy nga jéggalu Yàlla ak yonent bi si bu gaaw, tuub tuub gu sell. Waxuñ nag tuubu naafeq, tuubu naafeq moo tuub na nit ñi gis ko nii rek, waaye xol baa nga ndoxu ndoxi ngir bañ Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag tuskare sax dafa ñeel ñi nga xam dañ laa jege di geesu di la gis te jëflante ak yow jëflante boo xamante ni boo noppee yow armée li nga gëm fa nga jëm. Moustapha, suñu borom de noppi na si lépp, te maa ngi koy seetaloo aji bind ji de, boo tuubul wax boo tuubul wax ji ba faatu, wallaahi lasim dee gu ñaaw ngay dee. Wax ji boo ko tuubul ba faatu, wallaahi lasim dee gu ñaaw ngay dee. Te loo sukuraat si sukuraat si dee danga ko xeeb. Waaye Yàlla baax.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.